فمن توجه بدور لي له في عاجل يا من يدور.
Mag ñi daanañ ko wax laal ñandu. Laal ñandu mooy suñ borom def noo xam ne ku ko laal ci waroo koo laal rek daal di koy yëg léegi ci lu neexul ci yow. Sëriñ bi nag ni nañu koy jàng, ndax soo ko dee jàng boo gisee li ni ci biir da nga xam ni ku la noonu wala mu bañ la du mën a amati jàmm. Te itam bu fekkee ni tënaa bàyyi nooneel ga dana dugg ci biir suuf.
Lii mooy xasida Mumitu. Waaw, Mumitu. Waaw, ngir mën a jàppale sunu mbokk taalib yi nga xam ne ñoo nekk ci Palestine te jamono jii may wax ak yéen ñuy dund loo xam ne daanaka mara di tàlli. Waaw, ñun nag ñu leen mën a jàppale mooy jàngaleen xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind, te lii bokk na ci lu taxoon. Waaw, te lii bokk na ci liy tax mu saafaru muy jàng xasida gi te yéene ko ñi nga xam ni ñoo bëgg a xañ waa Palestine seen jàmm. Waaw, mi xasida gi di Mumitu ku fa man tawajjaha bi dur liya lahu fi aadilin yaaman jadur. Waaw, bokk na ci liy tax, bokk na ci liy indiwaat jàmm fee ca Palestine, te it bokk na ci liy fitna googu nga xam ne waa Israël ñu ngi ko yéene waa Palestine. Xasida gi buñ ko jàngee te yéene leen ko, yéene gi ñu yéene waa Palestine mun naa delluwaat ci ñoom. Waaw, kon xasida gi lu mat a jàng la, ndax Palestine ñi fa nekkat suñuy mbokk jullit lañ. Ginnaaw saa borom dogal na amuñu kàttan ngir dem fa jàppale leen, kon ñu leen mën a jàppale mooy jàng xasida gi te yéene leen ko, te yéene ko ñi nga xam ne ñoo leen teg fitna gi. Waaw, kon ku ko jot rek na fexe mu yaatu si murid yëpp, si jullit yëpp, ba kenn ku ne si ñun rek mën a def participation si li nga xam ne moo xew fee ca Palestine. Jaa ngeen jëf, yàlla na sëriñ bi jàpp na lépp, barke borom Tuuba.
والتغنني عما القلال والمميت.